Asalaamaaleykum mbokku internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a am mbégte di topp seen chaîne Texcom TV Bamba, mu nekk en collaboration avec Maxer TV. Tey nag dañuy ñëw fii fekke ci benn installation wu conseil de quartier, ndax c'est une innovation parce que Joal amagul woon conseil de quartier. Souvent c'est les délégués de quartier ñoo doon def liggéey bi, mais tey dañu ñëw fii fekke ci benn installation boo xam ne monsieur le maire de la commune de Joal Fadiouth, monsieur Boucar Diouf, moo war a def installation boobu pour la première fois. Mu nekk benn innovation nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko fi war a amal aussi, muy waa koñ bi. Ñoom liñ ci jàpp mooy fexe liggéey, boole seen doole, mën a liggéey ci koñ bi bu baax a baax a baax, ba nga xam ne am na loo xam ne mairie bi war na ko def, ñoom également dinañ ko mun def. Loo xam ne délégué de quartier bi war na ko def, ñoom également dinañu ko mun a def. Waaw, xam naa bu ngeen ñu toppee daal di ngeen gis waxtaan wu am solo woo xam ne moo fi am si ci kanam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Gërëm imaam, sant ko bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Su ko defee dañuy delluwaat rek nuyoo, gërëm mbooloo mi fi teew yëpp, gërëm waa Caritas, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mais aussi gërëm commune Joal Fadiouth yëpp. Ginnaaw bi ñu ubbee ak ay ñaan, ñaanu imam, léegi dinañu jox kàddu gi ki nga xam ne mooy délégué de quartier Caritas, mu dalal gan yi.
Bon, xam naa Babacar moom maasaale nga lépp, c'est juste pour gagner du temps. Waaw, donc damay dalal monsieur le maire ak son adjoint, les conseillers et tout. Donc bëgguma citer waat daal parce que il a tout, tu as pris tout le monde, ah, pour gagner du temps. Léegi li may si wax muy li ñu indi fii mooy installation conseil de quartier. Bon, bu lu nekk mu nekk loo xam ne lu am njëriñ la ci quartier, parce que conseil de quartier day jàppale délégué de quartier, day jàppale délégué de quartier ci liggéeyam, parce que xam ne le délégué ne peut pas être partout. Mais bu fekkee ne ci quartier bi y a des gars yoo xam ne responsables, surtout fii à Caritas 3, y a des gars yoo xam ne ils sont très responsables, ay kilifa lañu te di jiite lu bari ci biir dëkk bi. Bu ñuy taxawalee fii conseil de quartier bi, man dem si war a kontaan, parce que man la ñuy liggéeyal fii ci quartier bi ak Alaaji. Donc lu mu nekk lu am solo la ci quartier, parce que jamono bi ñu nekk fii mu ne kenn kenn demalatul moom kese. Jamono grands ensembles, nit yi dañu dancaloo booloo pour uti benn objectif, lu nekk lu baax ci quartier. Donc pour bañ a mo mobiliser que parce que ñu bëri non, comme on est un peu en retard te dëgg-dëgg temps bi dafa xat, ñu permettre ñëpp mun a wax, ku nekk am bu na am dina am ay questions yu si topp ñu wax. Mais dans l'ensemble damay rafetlu lii nga xam ne ñun la ñuy liggéey ci quartier bi. Te quartier boo gis rek am na ay jafe-jafe, jafe-jafe yu tar. Benn exemple lay noté fii au niveau de Caritas yi général bi mooy le vol des petits ruminants. Maire dem naa sa bureau la pour expliquer leen na dafa tar fi mu ne, kenn mënatul yar jur sa kër fi mu ne, te bëccëg ngam la ñuy jël kii. Te loolu conseiller bu amee fii war nañ mën a toog maasaale loolu yëpp, ñu mun koo defar pour ñëpp mun a am, parce que doomu aadama bu demee bi mënatul yar jur, xam ne tumuranke ñëw na. Te nit yi loolu lañ xam, yar jur pour boo amee sa problème kenn du la ko xamal, nga dem faj sa soxla. C'est un problème très récurrent ici à Caritas. Waaw, donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Monsieur le maire, maa ngi lay gërëmaat encore si sa teewaay aussi pour nga ne jàppale ñii si seen conseil de quartier. En tout cas, moi je suis de tout cœur avec vous. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Muy lu ëmb lu bari, ëmb na jàmm, ëmb na yërmande, ëmb na barke, te moom lañ soxla fii, moo tax ñu dalal la, moom la ñuy séentu it nag. Ah, di jël suñu nuyoo jëmee ko ci suñuy dëkkandoo bala ñoo jàll fenn, ndax al jaar jaar maay kaan al jaar jaar. Dëkkandoo mooy dëkkandoo bi nga xam ne moom la Jibril doon dénk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu yaakaar ne bu fi jógee ëllëg dëkkandoo moo ko war a doon. Nag ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawu koñ bi ba Yàlla def mu mel nii, di ci jiital Babacar mi ak ñi ànd ak moom. Waroon nañoo nuyu Boubacar mii nga xam ne yàgg nañ ma ak moom trop, macha Allah, gisuñ ci moom benn sikk, ak Abdou Sarr mii nga xam ne tey moom ak ki fi nekkoon te Yàlla boole ko ak moom muy Poli Ndong. Su ma amee ñaari kër fii tey, ci ñoom la ko Yàlla jaarale. Waxuma nag Pour maire, man damay wax ay doléance pour xëcc jëmee ci sama bopp, ndax am naa ko ba pare. Waaye nag ku la defal lu baax, su fekkente ne bii yaa ngay wax mbaax ak nit ñi, war ngaa tudd seen mbaax. Te comme defal nañ ma loolu, am naa droit wax ko ci kanam nit ñi. Aw ma nag lu ma leen fayee. Yàlla na Yàlla laf cat. Bu ko defee, xale yi nga xam ne yii ñooy ñi Bokar wax léegi, seen taxawaay mooy taxawaay yu mag ñi rek. Ndax sëñ Babacar Sy dafa ne mbooloo bu ñëwee fekk ko moom sëñ Babacar Sy, fekk fa ay xale, xanaa magi kese, moom mbooloo doyu ko. Waaye bu ñëwee it fekk mbooloo ma xam ne fekku fa ay mag, xanaa xale yi kese, moom mbooloo doyu ko. Kon bu fekkee mag ñi dañoo ànd ak xale yi, wan la ko, nga gis ni mbooloo mii kat ay xale la ak ay mag, loo ci bëgg mën nga koo am. Yal na la ci Yàlla jàppale. François, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ci waxtaan bi, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Li am solo daal mooy jikko, parce que jikko moom bu yàqoo rek dara dara mënut a baax. Jikko yi ci école yi, jikko yi ci daara yi, jikko yi ci kër yi. Bi ci tegu, dañuy jox kàddu gi ndaw ñi.
Salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu monsieur le maire, di nuyu autorité fi teew ak suñu kilifa yi nga xamante ne teew nañ fi, ñu fi dëkk ak ñu fi dëkkul, ak suñu yaay yi teew fii nii, ak suñu yaay yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñoom di nuyu. Ñun nag dama fi teewal benn association bi nga xamante ne jeune koñ bi ñoo ko créé pour lan? Développement Caritas ak développement dëkk bi. Na bu ñu nee développement rek, jeunesse saa tax ñu wax. Bu ñu fi jógee, ñun jeunesse yi ñu continuer loolu noonu di ko liggéey. Loolu daal moo ñu tax a jóg. Xam naa ne nag temps bi mayuñu ko, mais suñu association bi ñu créé nii, ñoo ngi ñaan daal kuñ ci mën a jàppale nga jàppale ñu si.
Ah, sunu doom la, doomu monsieur Thiaré, nekk principal fële ci Djirnda. Di nuyu papaam, di nuyu yaayam, di nuyu ay waajuram. Ñu jox kàddu gi seen yaay yi. Xale yi bu ñu waxee ba pare, seen yaay yi war nañoo wax. Ñu jox sunu yaay Marie Ndiaye mu wax ci turu jigéen ñi.
Rahmaani rahim. Man de bi ma liiree kay bi sànq, gis ñu ne Marie Ndiaye la ñu war a jox kàddu, ma ne wax ci mbooloo pour la première fois. Waaye nag ki waral mbooloo bi dina am, dina tax ma am courage wax. Muy Boucar mi, ma di ko dalal jàmm, di ko tatagal moom mbooloo mi ma àndal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi fi teew. Di tatagal suñu mbokk xale yu jigéen ñi, suñu jigéen ñi ñu ñaawul ñi nga xam ne suba ba ngoon ñu ngi xëy di liggéey, di gont, xëy ak a gont, ne ci seen liggéey, ne ci seen sëy. Di encourager Babacar Kami nga xam ne effort bu ne mu ngi koy def ci Caritas gi pour boole nit ñi. Li ci des ci ñun la des, waaye xeebut kenn, yéemut kenn, ku ne mu ngi lay jéem a xàcc pour nga dugg. Di ñaanal Yàlla nag Caritas gi jëm kanam.
Jërëjëf Marie Ndiaye, ñu rafetlu kàddu yi. Ñaari poñ yi mu wax, monsieur le maire dégg na ko. Nee na quartier bi bu nawet bi ñëwee, dugg bi ak génn bi day fekk xaw a ànd ak jafe-jafe. Kon conseil de quartier bi, ki ko jiite war a wax ci seen tur. Ñuy nuyu ñi ci bokk ñëpp nag, xëy na dina leen gën a présenté, di Babacar Ka, ñu gën koo ràññee ci fële muy liggéey, directeur école Joseph Sonar Ndiaye, di fa def liggéey bu rafet. Ba mu fa nekkee ba léegi, vraiment ay résultats yu baax ak ambiance école bu neex. Bon, jàngalekat yëpp juboo nekk benn. Vraiment loolu gis naa ko ci moom. Ndaw la, waaye ni mu doxalee école bi, doxalinu kilifa la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyu bi monsieur le maire de la commune de Joal Fadiouth. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di jaaraat fi nga xam ne moom la délégué bi fi mu jaar, fi kilifa yi jaar, fi femmes yi jaar, fi jeunes yi jaar, di la dalal jàmm fii ci Caritas. Buñ la nuyoo nag, dañuy nuyu délégation bi nga àndal, mu bokk ci le deuxième adjoint au maire, monsieur Ibrahima Ba, mu doon kenn ci ñun, parce que bu ñu waxee Caritas, moom ci Caritas la bokk. Ñu ngi nuyu également Samba Dia, nekk conseiller municipal, jiite commission agriculture ak élevage, comme ni ngeen ko waxee sànq. Moom tamit mu bokk ci ñun parce que Caritas la dëkk. Di nuyu Abdou Sarr, mu nekk sa proche collaborateur, Ñu xam li muy liggéey ci biir dëkk bi. Di nuyu Ibou Diokh mi nga xam ne moom mooy coordonnateur des délégués de quartier. Moom tamit ñu ràññee taxawaayam ci biir dëkk bi, parce que nag léegi defe naa ñun ci biir dëkk bi la ñu dëkk, xam nañu dëkk bi ñan ñoo fi taxaw ak ñan ñoo fi taxawul. Xëy na bu ma continuer liste bi rek dina gudd, mais may rafetlu présence su ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo dëkk ci Caritas, di rafetlu surtout présence su suñu invité yi. Boo gisee, monsieur le maire, ñu invité leen, am na ñu fi cité sànq, dañ leen a invité bëgg leen a xamal fii, parce que fii lu yàggul rek àll la woon, kenn dëkku fi woon. Bi ñu ñëwee, loolu daf ñoo inspiré, ñu xam ne ñun bu ñu continuer toog, chance bi ñu nekk ci biir dëkk bi am, ñun amuñu ko, parce que ñooñu dafa am lu leen boole, dafa am benn ciment social boo xam ne moom moo leen boole, parce que juddu fa, yaroo fa, màggee fa, moom moo leen boole. Alors que ñun nag nekkul woon le cas. Ñun dañ fee ñëw jóge ci ay horizon yu wute, nekk ay xeet yu wute, ñu toog, ñu xam ne lii bu ñu toogee tamit dinañ fi yàgg te duñu xamante. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu motiver, dinaa ci ñëwaat léegi. Donc ñi nga xam ne ñooy invité yi ñu fi invité te ñu bokk ci cadre de Caritas yi, bokk ci ñi nga xam ne dañuy yore seen structure di liggéey ci dëkk bi, ñëpp ràññee leen fii, bokk ci école yi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite élevage ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, c'est pour ñu xam fii, ñu gën a mun a xam fii, xam ne ñun kat ñëwuñu rek toog fii. Nag man bu ma fi taxawee di wax rek, sama xel day dem ci ndem si Yàlla Oustaz Diouf, Oustaz Abdoulaye Diouf. Te xëy na sax waroon nañ ci ñaan bi, wax dëgg Yàlla, ñu boole waale ko ci, parce que dafa bokkoon ci ñun, nekk koo xam ne tey jii bu ñu eggee fii moom bokk na ci. Bu ñu neexee sax ñu ne moom moo tax, parce que maa ngi fàttaliku biñ ko njëkkee woo fii, bi mu toxusee fii, ñu njëkk koo woo fii réunion. Bi mu ñëwee fii ci case bi la woon, boobu juróom-ñaari nit la ñu woon. Bi ñu ñëwee ñu invité ko, moom moo nekkoon juróom-ñaareel bi. Ñu ne ko ñun de dañu am mbëbëtu créer fii conseil de quartier te ñu bëggoon nga bokk ci. Lum ñu njëkk a tontu mooy: "Ah, man de kilifa laa, du ma dugg ci caaxaan. Balaa ma leen di jox sama kàddu nag, damay observer, xool xool li ngeen di def. Dinaa assister seen réunion, ma xool lu ngeen di def. Bu fekkee doy na ma, ma dugg. Bu ma doyul, ah, ngeen jéggal ma, ngeen xam ne man kilifa laa, dëkk bi xam nañ ma." Ñu ne ko amul benn problème. Mais defe naa ne bi ñu dawalee ñaari réunion, ñetti réunion, mu déglu suñu kàddu, ànd ak ñun, ci la ñu wax ne à partir de tey adhéré naa ci conseil de quartier bi. Te mu doon koo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp na ci ba ni Yàlla indee ndogalam. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf oyof si kawam. Mënuñu koo fàtte, même buñ ko tuddul tamit mu ngi ci biir xol yi. Loolu moom mënuñu ko vraiment fàtte. Di nuyu jigéen ñi, mère Marie wax na ko sànq. Defe naa ne tey bu ñu gënee ñeme, ñoom ñii ñoo tax. Vraiment dama bëgg ñu tàccu seen bopp, ñu tàccu leen ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, parce que nag ñoom ñoo nekk ci kër ya, ñoom ñooy ànd ak ñun fu ñuy dem, ñoom ñoo ñu jàppale ci lépp. Donc vraiment dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a woo nag ci conseil de quartier bi. Dinaa ci ñëw léegi, monsieur le maire, si vous le permettez, ñu xaw a leeral tuuti rek lan mooy conseil de quartier ak fan la xalaat bi jógee. Comme ni ma ko waxee, bi ñu ñëwee dañu ne nañu créer loo xam ne dinañu mun a ànd ñun ñëpp, mu doon lu ñuy fédérer, lu ñuy boole. Ñu xam ne bëri na kuréel yoo xam ne mënoon nañ ko créer. Bu ñu neexoon ñu créer benn association, ñoo xam nu ñu koy tuddee, wala ñu créer leneen ak leneen. Mais dafa fekk ne dañu jàppoon ne xëy na loolu du doon li nga xam ne moo ñuy boole lu yàgg. Defe naa ne lii biñ ko créé ak léegi depuis 2014 la, donc nekkul tey, lu yàgg la. Xëy na ñuy soox ak moom, muy dem, des fois muy xaw a daanu, ñuy jógaat ba ñu egg fii tey. Donc bi ñu xoolee, ñu ne ci acte 3 de la décentralisation dafa am luñ ci wax, ñu ne quartier bu nekk war na am conseil de quartier. Ñu ne pourquoi pas ñun ñu créer conseil de quartier. Donc ci loolu la ñu démarré créer conseil de quartier bi. Au départ xëy na xel yi xawoon naa jaxasoo entre conseil de quartier ak délégué de quartier. Ñu ciy gërëm di ci sant suñu délégué de quartier bii Idika. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne gis nañu oyofam, bëgg ànd ak ñun, nanguwul benn responsabilité bu ñu ànd ak moom. Fépp fu ñu ànd ak moom rek daf ñuy ne yéen doy ngeen ma, dem leen, lu ngeen wax rek ànd naa ci. Te mu teel a comprendre lan mooy taxawaayu conseil de quartier bi, parce que gis nga bu ko comprendre wul woon, Munoon na doon ay jafe-jafe, mais mu teel koo comprendre, ànd ceeg ñun. Fu ñuy réunir, ñun ak moom la. Lu ñuy waxtaanee, ñun ak moom la. Vraiment, problème bu mu am, mu ñëw diis ñu ko. Kon vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Kazalika ñu sant également di gërëm François Lalir mii, parce que defe naa, monsieur le maire, bu ñu demee nag ba war a jublu ci officialiser conseil bi, buñ ko ko waxee, daf ñu ne loolu de délégué de quartier François Lalir moom moo mun a signer PV bi, ñu mun ko officialiser. Foofu ci réunion bi, fi ñu ko waxee la ne amul benn problème. Man bu ngeen saa yu ngeen defee réunion, ngeen woo ma rek, assemblée générale rek, ma daal di ko signer. Kon vraiment ñooñu mënuñu lu dul sant leen, gërëm leen. Vraiment gis nañu ni ngeen jàppee ci mbir mi, gis nañu seen taxawaay, ñu ngi koy rafetlu vraiment. Membre conseil de quartier bi nag, xëy na du ma mun a lim ñëpp, waaye ku ci nekk ci turam, ci santam, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Am na ku ko wax sànq, Marie Ndiaye dafa wax sànq, mu ne mu tudd ma, waaye man duma ci dara. Bu doon man ak man rek, du dem fenn, kon du bouger. Mais dafa am ñoo xam ne ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw yoo xam ne ñoom dañoo gëm quartier bi, ñoom laa ci àndal. Bokk na ci ñoom Bachir, bokk na ci ñoom monsieur Thiam, bokk na ci ñoom monsieur Sow, bokk na ci ñoom monsieur Sow male di Bilal. Ñu ko fàtte, Bilal, il est là, mu ngi nii. Bokk na ci vraiment ñoom Modou Seck, mënuñu leen a lim, ñoom Badou Diouf, mënuñu leen a lim. Bu ñu limee rek, xëy na ñu am ku ñu bàyyi, te loolu du gën. Mais ñoom ñëpp la ñu àndal ci mbir mi, ñu jàpp ci vraiment bu ñu mun a egsi fii. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen xamal ne lii, ce n'est que le début. Parce que li ñu ñor, demoon nañ sax ba au début dañu amoon benn slogan, monsieur le maire, xamoon nañu ko tuddee woon « Un jour par mois pour mon quartier », maanaam benn fan ci weer yi pour sama quartier. Ñun loolu moo nekkoon suñu slogan. Ñu ne woon oh lu mu néew néew, weer wu nekk ñu am ci benn fan boo xam ne dañuy bàyyi suñuy activité, ñëw toppatoo mbiru quartier bi. Loolu moo ñu tax a jóg. May fàttali nag que conseil de quartier du mouvement politique, déedéet. Ñun politique ñu, dafa war a leer. Waxuma nag ñi ci bokk politique ñu, waxuma lool de. Dama ne conseil bi en tant que structure du mouvement politique, du ñu mouvement confessionnel aussi, maanaam bokkuñu, du question de diine, ñii lii la wala ñii la la, déedéet. Conseil de quartier ak diine boo munti bokk, yaa ngi ci biir. Conseil de quartier, parti politique boo munti bokk, yaa ngi ci biir. Ñun loolu seetlu wuñ ci kenn. Xam nga lu ñu soxla ñun, nan la ñuy def ba ñu am vraiment lu ñuy wooye un développement participatif? Parce que jamono dafa toll tey foo xam ne bu ñu jëlee lépp këpp ko monsieur le maire, defe naa ne dinañ yàgg dina maire defaruñu dara. Loolu lu leer la. Maire da cee am paaram. Am na loo xam ne nag maire moom la, am na loo xam ne nag ñun tamit faw ñu jéem. Loolu moo taxoon vraiment, monsieur le maire, lii ñu soxla woon ko, ñu officialiser ko, parce que dañ ne woon lépp loo xam ne officielul rek, loo ciy demee tamit di nga am ay réserve, parce que di nga bëgg a wax problème bii, mais nga ne est-ce que bu ma waxee dinañ ma déglu, wala buñ ma nee yow foo sukkandiku booy wax, amuñu benn kayit fu ñu sukkandiku. Moo taxoon ñu soxla officialisation bii pour que ñun ñu mun a contribuer ci développement wu quartier bii, quartier Caritas, parce que daf ñoo ñor. Sénégal yëpp, ñun fii la ñu am, fii la Yàlla dogal ñu am suñuy kër, fii la Yàlla dogal suñuy njaboot nekk fi. Amuñu feneen, amuñu kër Dakar, amuñu kër Mbour, amuñu kër feneen, amuñu kër biir dëkk bi, fii la ñu am kër. Kon ñun bu ñu sañoon, fii mooy gën fépp, te incha Allah loolu mooy suñu ambition. Ku ci munti toog comme autorité municipale, bëgg nañu ànd ak moom ci loolu. Dafa fekk ne nag, monsieur le maire, tey si suba bi mu tawee, tiitoon nañ lool, parce que dama ragaloon ne doo mun a ñëw. Defe naa ne ñëw wax nañ ko. Dama ragaloon ne tey doo mun a ñëw, ma ragal ne mbir mi dina fomm. Xam nga lu ko waral? Fii bu tawee rek dañuy toog wala sol suñuy bot, sinon duñ dem fenn. Kon foofu rek laa ciy yem. Donc ragaloon nañ ko trop, mais Yàlla def nag, ah, xëy na taw bi première taw la, bëreegul noonu. Bon, mais fii bu ñu newoon tey, principal problème bu ñu am ñun, ñun amuñu problème mu dëkkandoo de. Délégué de quartier ngi nii, délégué ngi nii, bëri na fi lu fiy xew. Non, dañ koy régler, effacer ko mu jàll, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, loolu amuñu problème boobu. Amuñu yeneen problème yu majeur, mais ñun suñu problème bi gën a am solo mooy problème mu yoon. Te xam nga fii suuf si ban la, wax nañ ko ay yooni yoon. Tey sax xëy na nekkul woon li nga xam ne moo ñu tax a daje, waaye nag ñambaas yàqul sër, loolu la Wolof yi wax. Man nag pël laa, dégguma wolof. Donc vraiment ñu bàyyi ci loolu xel, monsieur le maire. Comprendre nañu également problème mu éclairage bi, wax nga ñu ko, comprendre nañ ko, parce que xam nañ ne loolu moo am. Gis nañ ne yaa ngi ciy def ay jéego.
Mais dañ lay ñaax rek jéego yooyu mu yokku ba ñu mun a tàkk, parce que am na ko fi wax sànq, defe naa délégué moo ko wax, affaire vol de bétail bi, sàcc jur yi. Gis nga, insécurité day indi yooyu yëpp. Banditisme mu ngi fi, ni ñuy dogaale ci yoon yi ñu ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Xam nga, yooyu yëpp li ko waral mooy manque d'éclairage public. Gis nañ ne nag taxawaay bi ñu ci taxaw, waaye wax nañ ko, ku ñu dolli rek ñu jël. Monsieur le maire, vraiment tey dañu am mbégte ak kontante ci daje fii, te ñuy woo quartier bi yëpp. Gis nga, quartier bi ñun ñoo koy développé. Loolu lu ñu yàgg wax la. Ñun ñooy taxaw, xar suñu tànk tubéy, taxaw ànd pour développer quartier bi. Donc vraiment ñu ngi ci woo ñëpp, ñu ngi ciy woo acteurs yëpp, ñu ngi ciy woo mouvement yi yëpp, ñu ngi ciy woo képp koo xam ne bonne volonté nga pour nga ñëw ñu jàpp ci ñu développer ko. Conseil de quartier nag bàyyiwul kenn. Boo yoree sa ASC ci quartier bi, ci conseil de quartier bi nga bokk. Boo yoree sa mouvement de développement, mouvement citoyen, ci conseil de quartier bi nga bokk. Boo yoree sa groupement de promotion féminine, ci conseil de quartier bi nga bokk. Boo yoree sa groupement d'intérêt économique, ci conseil de quartier bi nga bokk. Donc bépp mbooloo boo xam ne du mbooloo politique, du mbooloo affaire diine, ci conseil de quartier bi nga bokk. Kon ngeen xam ne mbir mi du mbiru Babacar Ka, du mbiru Bachir Gueye, du mbiru monsieur Thiam, du mbiru keneen ak keneen, mais mbiru quartier bi yëpp la. Kon vraiment ñu ngi leen ciy woo. Xëy na bëggoon naa gën a guddal kàddu yi, waaye dafa fekk ne rek xel mënul jàpp lépp. Vraiment ñu ngi kontaan ci gan yi, ñu ngi leen di remercier. Gis nañu présence bi, parce que xam nga, boo woowee ay nit ñu ñëw répondre rek, loolu dafa am solo. Te woowuñu leen ngir dara, mais woo leen pour xamal leen ñun ci li ñu nekk. Dañoo bokk ci yeneen kuréel yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, parce que dañu gëm ne ci dëkk bi la ñu dëkk te dañoo war a liggéey ci dëkk bi. Waruñu rek toog di seetaan di xaar. Déedéet, ñun gëmuñu loolu. Dañu gëm ne développement ci ñëpp lay jaar. Donc ñëpp ñoo mun a booloo pour que développement mun a am. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Encore une fois, mention spéciale aux femmes, mention spéciale aux jeunes. Defe naa Thiaré wax na ko léegi, lu am solo la. Ñoom de dañoo ne dañoo bëgg nekk suñuy relève. Liñ leen di ñaan rek, bu leen gaawantu de, parce que ñun bëggaguñu fee jóge. Na ngeen xaar bu ci kanam, na ngeen xaw a yàkkamti, demaguñu fenn. Mais nag bu demee ba mu jot tamit, vraiment ñun gëm nañ ne am nañu relève. Xëy na nag ci biir prise de parole yi mënoon nañ koo gën a yaatal, mais li mu nekk ngoon la, parce que tey bu ñu waxee ay association de jeunes, defe naa ne Caritas, ku wax Caritas wax ASC Référence. Defe naa ne kenn mënul wax Caritas tey te waxoo ASC Référence, te ñu ngi fii ñu représenté leen. Donc kaddu yi mënoon naa gën a yaatu, yeneen structure mënoon nañoo gën a wax, mais dafa fekk ne rek dañoo bañoon temps bi gudd, bañ a retenir nit ñi lu yàgg. Vraiment loolu moo tax ne ñu tënkee noonu prise de parole yi. Ñu ngi ciy jéggalu ñëpp, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di wax monsieur le maire que ñun de parewaat nañu, gën nañoo pare pour collaborer ak yow ak sa équipe municipale pour gën a mun a liggéey suñu cadre quartier. Di wax délégué de quartier yi, ñun seeni bras droit la ñu. Ñun ñu ngi fii, fu ngeen ñu ne jóg leen rek ñu jóg, fu ñu mën gis ne mën nañ leen ci jàppale rek ñu jàppale leen ci. Donc loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko cee def. May jéggalu nag xëy na ci kàddu yi, bu amee loo xam ne jubu ci rek, ngeen xam ne doomu aadama la. Mais sama intention, sama yéene moo nekkoon wax kàddu yoo xam ne vraiment, parce que booy wax ci kanam ay kilifa dafa am nu kàddu yi war a mel. Xëy na nag kàddu yi melul noonu, mais ñu ngi leen ciy jéggalu, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.